ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Mais Yàlla Yàlla nangu.
Ci lan nga nekk?
Sant Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima. Ak am mbégte. Dund mbégte mi. Lii mbégte du ko gën a rëy.
Maa la wax loolu.
Sëñ Bamba moo woote te 365 jours yi benn bis bii la ci woote.
Waaw.
Pour ñu santale ko Yàlla. Ma ñëw daje gi.
Waaw. Lii rek mbégte la.
Mu neex. Lii rek mbégte la, dafa neex.
Nan nga dundee màggal gi?
Sant Serigne Touba Xaadim Rasul. Mooy ni ko ñëpp de.
Ah mais Modou.
Rawatina murit mooy sant Serigne Touba Xaadim Rasul. Waaw, ci noonu daal lañ ko dundee. Tey ñaan Yàlla.
Mais dafa mel si biir màggal gi.
Waaw.
Albourakh dañu ñoo jox li nga xamante ni mooy paas.
Yàgg nañoo jox paas.
Képp ki amateuru làmb.
Baye bandi la.
Woyu la.
Bandi géew la. Abdou Aziz Ale, le fils de son père.
Waaw.
Nante la day fekk li ñëpp bëgg, li ñëpp soxla, ñu décroché.
Mu indi ko.
Xam nga man yàgg naa leen a wax. Neexul ba neexul, mais Sa Thiès Modou Lo mooy combat bi.
Wallaay.
Parce que Sa Thiès génération wu Ama Baldé, Boy Niang la, fu mu joxee ñooñu sens war naa mën a jox ñu sens.
Dëgg la.
Parce que Sa Thiès fi mu nekk nii mérité na bëri titre roi des arènes, mais il est temps.
Wallaay.
Mais Sa Thiès Modou Lo lu ko dàq ci làmb da nga ko gis. Neexul ba neexul, mais Albourakh li gën a neex ci làmb, li gën a neex ci bés, li yëngal game bi moom lay def.
Waaw, moom la indi. Te cin bi. Waaw. Waaw. Mais Modou Lo Sa Thiès.
Waaw.
Coow li bëri woon. Sa Thiès am chance jël Modou Lo ci mois bi nga xamante ni Modou dafa daan ñaari pentanaar yi daan Siteu. Ñu naan Sa Thiès fan la war a mën jaar Modou Lo. Sa Thiès jël Modou Lo, importance combat bi si côté Sa Thiès.
Dend naa la ko xamal, Modou Lo ñu ko mësoon a teg choc yëpp jox ma sama sens bi ñu ñëwee da leen a tër ñu tëdd.
Waaw.
Bandi géew la, nandi tëll la, xam na bu baax li muy def, xam na ci moment bi mu la war a jëlee, xam na ki mu war a jël.
Dëgg la. Moom Modou Lo.
Waaw, yaa tamit gis nga booy yi ko fi tegoon choc.
Waaw.
Suñu sens, suñu sens. Fu Modou Lo tourné ñu teg ñu dékk la loxo.
Waaw, te buñ ko jëlee am na fu mu jaar ak ñoom.
Biñ ko jëlee am na fu mu jaar ak ñoom. Mais booy li Boy Niang réussirul, Boy Niang ko dàq bëri ci làmb da nga ko gis.
Waaw. Waaw. Amul, amul.
Li Boy Niang réussirul, Boy Niang am na fu mu jaar ak Sa Thiès.
Waaw.
Bëri bu rëy, jël bu rëy doo ko fàtte.
Dëgg la.
Ama Baldé, Ama Baldé Ali rëm ci biir géew, Ali rëm arbitre sifflé, mu dox, mu arbitre sifflé génn ci digganteem ak adversaire mu dox sa kaw.
Wallaay Léopold la woon. Waaw, le fils héritier. Waaw. Waaw, mu dox sa kaw. Waaw.
Booy loolu ñu ko attan bariwul.
Yal mbin bi njool ba.
Wallaay barke borom Tuubaa.
Waaw.
Moo tax ma ne la, moo tax ma ne la li Ama Baldé réussirul, Boy Niang réussirul, est-ce que Sa Thiès mën na ko réussir?
Waaw. Yow laa koy laaj.
Mais Sa Thiès am na bëri bu daan Modou Lo.
Waaw. Waaw.
Sa Thiès am na doole ju daan Modou Lo.
Waaw.
Sa Thiès am na rapidité bu daan Modou Lo.
Kon capacité yi mi ci moom.
Te Modou Lo ñu bëre moom ci rapidité yëpp
Waaw. Am na fi ñu jaar Mais Balla Diouf.
dañ ko am na fu ñu jaar ak moom. Modou Lo saa boo bëreek moom ci rapidité, maanaam doo ko may dara, doo ko bàyyi mu xalaat.
Waaw.
Taf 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 def nii. Ama Baldé daal laa gis mu dox ci kawam xeex ak Modou Lo, Modou remise ko mu arrêté, mu tuur, mu aneer.
Mais Sa Thiès deux de ses derniers combats.
Waaw.
Dañu gis ñu mu abordé combat ba ak adversaire ya. Est-ce que tey ñu mu abordé combat yooyu, combat mu moom Modou Lo loolu la laaj.
Ni mu bëreeg Eumeu Sène, bu ko bëreeg Modou Lo, Modou Lo da koy daan.
Ah.
Ah, Modou bëri kat la yow tamit. Ba pare Modou day bëri ci kaw, di bëri ci suuf.
Bëri suuf.
Ba pare dafa am, Modou dafa am vision ci biir combat.
Waaw, lecture.
Dafa am lecture.
Lecture de combat.
Lecture de combat.
Waaw.
Kaay ma xamal la benn affaire de. Mooy mbër bi gën a naqari bëreel ci làmb.
Ci lamb. Effectivement, tu as raison.
Mooy Modou xarañ Lo, mooy mbër bi gën a naqari bëreel ci làmb. Moo tax Balla Gaye doon champion. Ku bëgg làmb di nga ko bëgg.
Waaw. Dëgg la.
Ku bëgg làmb xam ni Balla Gaye numéro 2 ndaanaan la, champion la. Waaye Modou Lo, Modou xarañ Lo mooy il est le meilleur de sa génération.
Waaw. Dëgg la, dëgg naa dëgg.
Li mu réussir ci carrière am, amul benn génération bu ko réussir.
Bu ko réussir.
Ku réussir Ama Baldé, réussir Boy Niang, Boy kooku lan la war a ah, ndaanaan nga.
Waaw. Waaw. Ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la. Kon rendez-vous Dakar.
Lu leer la. Non, incha Allah ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Baye Modou yi ne Maam Abdou yi nii.
Waaw waaw.
Waaw, naan leen sa ndox mi ba pare.
Ah.
Daa jëlee sa ndox mi naan.
Ñu naan. Waaw waaw.
Naaj bi daa tàng. Eh, ça c'est mon frère. Ah, ça c'est mes frères. Mais ça c'est ma famille. Maa ngi siyaare.
Modou Mbaye ndeysaan.
Affaire yi nice na de.
Waaw waaw. Modou Mbaye ngok. Borom Bantamba.
Ah. Ana mu.
Cey Modou Mbaye.
Xaaral ma ñëw nuyu ko. Yaa baax. Yaa baax. Eh. Yaay defe yaa góor yaa may def nii eh.
Nee naa Balla dafa am jubilé boo xam ne te ña ko doon def laa bokk. Jour bi nga xam ne da nga doon duggee sa jour.
Waaw waaw. Waaw waaw, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Maa nga ca woon.
Dëgg la.
Parce que
Siyaar yaaram.
Noo dundee màggal?
Sama mag nga loolu du koy yàgg na. Waaw waaw, jaajëf.
Noo dundee màggal bi?
Magal sant nañ. Magal Serigne Touba moom sant rek. Magal gi day neex. Day gën a neex magal gi, plus muy dem, plus muy gën a neex.
Daaw ak ren yokkute bi.
Yokku sant nañ, dafa yokk ba ñu yëg ko. Daaw ci këru jàmbur lañ daloon, ren ci suñu kër lañ dal.
Macha Allah.
Kër gi ñu moomal suñu bopp, sëriñ bi jagleel jox ñu.
Macha Allah.
Waaw, sant nañ.
Loolu yokkute la.
Loolu yokku.
Lan nga wax ndaw ñi?
Ñu góorgóorlu. Ñu def kontaan ci yow frère.
Waaw.
Waaw, ñuy ñëw ci màggal gi di ko jëfee ni ko sëriñ bi bëggee. Dafa ne ñu santale ko Yàlla.
Ci bis bi.
Dafa ne ñu santale ko Yàlla ci bis bi. Te bis la boo xamante ne bis bu jar a sant Yàlla la.
Macha Allah.
Ndax daf ci am ay natt ñoo wàcc ci kawam. Ku ne nañ ko ci santale boromam. Kon bés la bu màgg. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom defal ñu tawfeex, ñu yàgg koo fekke rek.
Incha
Amiin yaa rabbi.
Ñu yàgg a fekke bés bi rek ci barke Muhammadu Rasulullah.
Amin amin amin.
Yàlla defal ñu jàmm.
Mais ci biir bis bi Albourakh joxaat ñu paas.
Waaw, mais est-ce que duñ bàyyi ba yegg Dakar rek?
Sa Thiès Modou Lo ñamal rek.
Combat bu taxaw na te bu jaadu la, loolu la Sénégal yëpp doon xaar.
Waaw.
Sénégal yëpp Sa Thiès Modou Lo lañ doon xaar. Modou Lo bu jëloon keneen ku dul Sa Thiès yàq ko. Heureusement ba mu amee dégg-dégg, ba mu gisee, ba mu xamee ni mu demee ba jël ko.
Wax na ko Père Bekay wax na ko.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Bu ñu yeggee Dakar ngeen ñëw ñu waxtaan. Wax ci lu musul am.
Ah.
Sa Thiès am nga combat bu rëy pareel te xam loolu.
La ilaha.
Waaw, am nga combat bu moytul.
Maytul oto bi,
Ay waay
Am nga combat bu rëy.
maytul oto bi.
Modou Lo amul lu muy wane ci sa kanam. Yaa war a bëre, yaa war a xeex, yaa war a songu, yaa war a attaquer, yaa war a daan.
Yaa war dem lépp.
Mais Modou Mbaye, Modou dafa jël Balla Gaye 2.
Sa Thiès est la dernière chance de sa génération.
Ah.
Bu ko passé ci génération keneen dootu ci bëre combat royal.
La ilaha. Ay waay.
Maman je t'aime.
Jëlal loolu.
Maman je t'aime.
Ay waay waay waay.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Yaay booy, maa ngi lay bëggee.
Mais léegi loolu.
Ndeysaan.
Suñu yaay a ngi noonu, Maam Jaara Faam.
Ndeysaan.
Waaw, moom yaay Fall la.
Ah waaw.
Moom daa baax.
Waaw waaw.
Moom sant rek.
Macha Allah.
Mi ngi fi. Mi ngi ci jàmm. Yaa ngi am tawféex. Yàlla na Yàlla sàmm la. Bàyyil ñu la fi. Nga yàgg fi lool. Waaw, yow suñu mbég nga. Sax fi rek. Kontaan nañ ci yow. Keroog damay wax ay xale yi dëkk ginnaaw raay. Ñii naan dañuy zembare. Man la xanaa xamu ne sama yaay Maam Jaara Faam ginnaaw raay la dëkk.
La ilaha illallah.
Xanaa xamu leen ne kookoy référence bi. Mais dundal.
Ginnaaw raay li fa baax yaa ko def, yaa ko fa def.
Maman je t'aime.
Masha Allah.
Aja Modou. Modou ngok.
Waaw. Dégg naa leen.
Mais ah waay Modou yaa baax.
Kooku sama frère la kay.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.